Yéen a ko doon laaj, yegsi na. Soxna Yaay Fall la grande voyante, xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma lang seet bi, ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw. Ay loolu ci wàllu seet, waaye ci fàllu faj ak ñaan. Ay yemul foofu de, ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg, rawatina ñu am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle. Day faj estomac, day faj hémorroïde, day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama. Muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe. Yomb na, xéewale na, waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk. Mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86. Vite fait, gën a gaaw, gën a wóor.
Surtout Samba Xoyaan baa ngi nii de.
Samba Xoyaan baa ngi noonu di génn.
Wax naa leen. Ah, na ñëw nii rek. Xam naa ne waxtaan bi ama ñu ngi leen di.
Waaw, jaaw, maa ngi leen fay.
Ñu ah, buntu bi wax dëgg.
Maa ngi leen fay.
Dafa awoon tàng quoi.
Boy, na ngeen def? Ça va?
Kay di am waaw. Demal ne.
Waaw. Sama gars yi naru leen jàmm de.
Li dee wane lamb famille la.
Ndeysaan, dëgg sa.
Parce que tey.
Waaw.
Boo xoolee barki ñu ngi koy seere léegi léegi ci Keroog bi nga xamante ne sa goro génn àdduna, Reug Reug bokk na si ñëpp a njëkk.
Ndeysaan, dëgg dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Lamb bu jeexee après am na leneen.
Lu ne ci réew mi.
Dëgg la.
Merci.
Bu lamb jeexee après.
Ndeysaan.
Jeex na, mais bu ñuy xewlee, muy safaan, muy bànneex, muy naqar, yéen ñëpp da ngeen demalante.
Ndeysaan, dëgg la.
Tey nga def yëfu grandeur. Tey bu la neexoon ne non, du ma ñëw ci xew Reug Reug, day bëri sama rakk Boy Niang. Mais da nga ciy ñëw wane ne lamb sport la, bu jeexee jeex na. Tey waaw, ñëw bi lan?
Waaw, sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, ñu def rek gërëm si ñaari waajur, di ñaan Sénégal yëpp, di ñaan ñëpp jàmm, Yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram, di ñaan diaspora bi ñëpp, ñu nekk ci hôpital, Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féetee ginnaaw ñu génn fa te bañ fa dellu, waaye daw yëpp ñu leen ñaan Yàlla yërëm ne taxal ne àjjana. Waaw, suma teewaay fii teewaay jàmm la rek. Koo xam-xam ne suma rakk la, mu nekk nit ku baax, ku am cofeel ci man, dugg ci suma kër, jox ma cër, nekk tamit aussi rakk bu ma déggal ci lépp. En plus tamit sama gor dafa gaañu fan yii paase, Yàlla na ko Yàlla yërëm, taxar ko àjjana firdawsi. Reug Reug dafa jóge fii ñëw ba Tiwaawan, yëguma sax ni départ na. Waaw, dëj bi yëgu ko sax. Dama jékki-jékki rek gis rek si sàppe yi mu jox ma loxo, ma gersu gis ko mi moom mu jigee caaro yi ba Tiwaawan. Loolu dafa nekk loo xam ne xëy na lu ndaw la ko jàppee, mais lu rëy la ci man. Waaw, xëy na jàppee na ko ndaw, mais lu rëy la ci man. Waaw, jóge fii caaro yi ba Tiwaawan, ñëw fekkee rob bi, fekkee lépp, jaale ma, bokk ak man naqar bi. Kon dama koy ñaanal Yàlla suñu borom rek, Yàlla may ko jàmm gu def ko wér. Làmb nag bu boolewul warut a tàqale. Donc mi ngi bëri suma rak, mais ñoom ñëpp sumay rak lañ. Sport ñoom ñoo mën a mayante xaalis. Ay frère lañ. Te amaana rek bu ko waxoon Boy Niang tey wala Ama, kenn du leen njëkk fii. Sport la, du ñu ay ennemis, du ñu ay noon. Dañu nekk ay adversaire bu ay quelques minutes rek. Mais koo ci xool xar xolam rek, day gis ni morom jàmm la yéene moromam. Waaw, ku ci mënti gagné, Sénégalais mooy gagné. Waaw, ndam lu du génn Sénégal mukk. Waaw, kon sport bu boole war a tàkkale, ñëpp sumay rakk lañ. Waaw, ok, merci.
Ci mel ne moom mu def raaya bu am solo ci àdduna bi. Mooy tey muy fête Sénégal tey. Parce que tey bu ñu ana champion du monde MMA, dañ naan mu ngi Sénégal, muy Omar Kane Reug Reug. Kon kooku tey bu xewlee bésam, mun naa ne tey képp kuy mbër takk ngemb sax war nga ko ñëw, même boo ñaa sax bu fekkoon yaramam may na ko, mu waroon na mën a ñëw ci ngénte bi.
Waaw, mooy lu mu la rek, bu ko jógoon day ñëw, parce que ba mu amee, ba mu jëlee titre champion du monde, Boy Niang félicité na ko, Ama félicité na ko. Loolu du yëfam moom, ñu suñu yëf la. Waaw, du yëfu Reug Reug, kooku yëfu Sénégal la. Xam nga ñu koy ci ñaan Yàlla na ko jig. Kanam kay.
Dëgg la.
Ok.
Ñu gis ni sànq Reug Reug mu ne yow sa idolam nga. Waaw, ci làmb.
Waaw, loolu lu wér la, lu mu wane la, lu mu doxee la, lu mu jëfee la. Su fekkoon da koy wax te jëfee wu ko wala doxeewu ko, du safee. Mais wax wane na ko, wax na ko, jëfee na ko, doxee na ko. Waaw, kon loolu moom am contentement rek. Xam ne tamit aussi li ñu nekk suñuy rakk yi ñu ngi ciy xool ba ci am cofeel si ñun, li ñu bëgg, loolu sant la.
Da ngaa génne benn kàddu, Eumeu Sène, loolu dëggu la ci moom wala dafa waxoon pour bataille psychologique nii? Dañ ne tournoi nga bëgg, Modou Lo, Eumeu Sène, Balla Gaye 2, Tapha Tine. Est-ce que loolu noonu da nga wax pour bataille psychologique pour lamb? Parce que dañoo loolu ñu bari ci def ay taxaw seetlu, muy loo xamante ne tamit ci lambu Lu ñu soxla ci làmb, parce que seen clan boobu noonu il faut am les meilleurs.
Waaw, mais loolu mën a dekki làmb, lu war a dekki làmb, loolu mën a nekk la. Si tu veux, buñ ko d'accord rek ay ca bisimilah. Waaw, mais buñ ko d'accord garaawul, mais buñ ko d'accord nekk la luy dundal làmb, nekk luy yokk làmb. Ok, loolu la.
Lan moo tax booba léegi jëloo ko avance? Toogaay bi toog te ñëpp ngi daw jublu Eumeu Sène.
Waaw, non, ñu ngi liggéey rek. Képp kuñ ci déggoo rek, waxtaan ba déggoo rek, pare nañ pour laale yow. Mais ñun suñu rukk li liggéey nag bu baax.
Pare nga pour may Alioune Seye deux sens wala?
Non, pare nañ pour ñëpp, bawuñu kenn.
Wala est-ce que nekkul day déglu empereur?
Non.
L'empereur.
Non, ku ñëw rek.
Dégg naa ñu ne nga ne l'empereur neex na trop nag.
Ñëpp, Balla Gaye, Modou Lo, tout, bàyyiwuñ kenn. Ku ñëw ba Non, bëgg nañ ko, ñu koy tàllal loxo.
Modou Lo revanche.
Waaw, bu nangu ñu laale.
Am combat boo xam ne nii moom lañ tëg ma le 12 janvier. Seen naataango di ko bëre muy ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux ak Zarko. En tant que sportivement, noo gisee li nga xamante ne nii?
Non, combat bu neex la, combat bu neex la, mais ñu ngi leen di ñaanal tamit aussi jàmm. May ñaanal sama frère Gris Bordeaux, Yàlla may ko ndam. Waaye
Sa doom di ci bëre Pokola Talfa.
Waa, dëgg la, waaye non, Pokola moom ñu koy ñaanal ndam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mbëru Pikine mi ngi leen ñaanal ndam.
Ama ñibbisi na démb.
Waa Ama, waaye.
Di waajal Franc.
Non, kooku ñoo koy waajandoo. Kooku suñu combat la, waaw. Waaw, combat suñu combat la.
Mais combat suñu combat la, mais suñu combat la abu.
Waaw.
Lan la?
Non, combat suñu combat la. Combat bi suñu combat la, mais combat Non, dina baax.
Ngeen am na Franc. Jërëjëf Eumeu Sène.
Te li mu bëgg daf koo jaral. Mu ne mën naa seede ci loolu parce que àndal fu ne muy guddi muy bëccëg ngeen wekk ci ruq yu nekk. Wax dëgg fa Yàlla, xam nga loo xamul jikkoom tamit dina am loo mën a témoin ci ñoom. Nit ku fi nga bàyyi ba mu génn àdduna nga doog a taxaw jàng naan diw ko baax la woon ak demoon ganaar yëpp góorgóorlu li ci kanam mu raw. Ah, Yàlla Yàlla defal sutura, laq la fi yàq képp ko fi ñëw ba noonu ngay delloo sa kër. Yàlla na Yàlla defal sutura ba benn bagage mën ko yóbbu ci leen. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.
Jërëjëf.
Soxna Maye ngi noonu di yegsi. Ñu dippee ko sëñ Soxna May Mbàkke, di xale bu baax, ànd ak i xaritam, ànd ak i waajuram, yegsi ci tànt bi.
Yéegal, yéegal na.
Am na lu ma ko waxoon nag, nee naa ko lii nga am ña liggéeyal lu sa tax sa doom am, ndax lii nga am tey laa liyoon ma la toog di faat kan.
Faa mu yéeg après.
Dama fee liggéey ko ba doomam ni mu war a mel ci mu sopp la bëgg. Soo def émissaire tey jee di faat kan ñu naan ko laa liyoon, wax dëgg Yàlla di nga yegg fi nga bëgg a yegg, indil ko seetaan. Kon nag soxna ma noo ànd ak borom këram. Ah, ñun ñuy ay borom, ñu ngi koy nuyu, di nuyu baayam Alaaji Kan. Ñun ñii ñoo àndoon ak Mor Seen ak Leyti Seen dem Tamba takki ko indi ko fii ci Caaroy. Kon tey su fu mënee indi tout tànk bu mel nii, nañu jàpp ni su xoolee ci ki nga xam ni mooy ndeyam jële toog laa lion Fat Kan, laa lion laa koy woowe, ndax ñun ñii nga xam ne dañuy ànd ak Reug Reug daf ñuy accompagner ci lépp. Faatu loo yëkkati mu yëkkati ko ànd ak yow, li muy doon doon jigéen. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, di ñaan njabootam gi Yàlla barkeel leen ba li mu ci bëgg yëpp Yàlla defal ko. Sëñ Mor Touré nag yegsi na jóge Touba, nga xam ni mooy sëtu Baay Abdou Karim Touré, borom Makramul Axlaaq bi ñu tuddee sëñ Abdou Karim Mbacké. Kon sëñ Mor Touré, ñu ngi lay dalal bu baax, yow ak délégation bi ngeen àndal jóge Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, ndax Touba sori na, waaye la nga waxoon sànq sa cofeel rek moom moo feeñ. Cofeel bi nga am ci Oumar Kane ak seen diggante, relation bi ci nekk ba tax moom mu am bis nga daggee Touba ànd ak délégation bu mag
ñëw daa ñàkk de, waaw, daa ñàkk de.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax.
May la ko mu saw rek.
Di am contentement ci yow, di la dal, di ñaan suñu diggante, sa digganteeg sa doom ji di Oumar Kane, di sa rakk, di sa lépp, Yàlla na yàggal seen diggante. Kon nag soxna ma, yow itam ñu ngi lay dalal jàmm, di ko dalal sa borom kër, di wax ni seen ànd bi nii mu weexee ba ñu ni tànn, Yàlla na ko Yàlla def mu continuer di weex, dara lu koy gàkkal bañ cee dugg. Di gërëm sa goro Fatou Kane la leen nga xam ne tey moom itamit.
Da ko fekk xaar fii ci Caaroy ba lii fekk ko fi, ba champion du monde fekk ko fi. Boo defee ni moom, ëllëg leneen dina la fekk. Yàlla Yàlla yàgg seen diggante. Ñi ngi am mbégte bu baax, contentement. Xanaa balaa ñuy jàll rek, ñu ngi ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène.